Mais Yàlla diñ ci suturaal, ñu ñaan Yàlla, Yàlla na sutura soosu yokku.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla suturaal Sénégal yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Ba vraiment réew bi nekk ci jàmm.
Amiin, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Alors Adus, ñu commencé waxtaan bi ak nag laaj bi nga xam ne nii actualité bi, muy président Macky Sall mi nga xam bu baax di sa xarit, waaw, nga xam ne bokk na ci candidat yu ONU. Foofu nag, Couz, ni ñu bëgg a ñëwee rek, sëñ Mbacké Ndiaye, monsieur le ministre, mooy au début affaire bi rumeur la woon. Ba mu nekkee stade de rumeur, Momar da leen illustré ak candidat yeeg photo Macky Sall yeeg yooyu. Ba mu nekkee ci stade de rumeur, ci la ñu gis régime bi ay kàngam génn di ko ñaawlu, di wax ay wax yu jéggi dayo, ay assassin laak mënu fee nekk candidat ONU ak moo rey 85 personnes nag, moo rey lii, moo rey laa. Ay soi-disant ñu ma leen di woowee société civile, ay Seydi Gassama di def ay tribune di xotteeku lu ne ñu wax ko fa. Waaye ñu gis tamit Mimi Touré wax ca moom itam wax yu doy waar, wax yu ñaaw, def na ko ay interview, bind na ci ba mujj gi saa yu bindee Sénégal yi ñooy jóg màbbandoo, mu tëj ay commentaire am. Mais bi gën a flagrant, bi gën a garaaw, mooy ku nekkoon à l'époque ministre des Affaires étrangères, muy Yacine Fall, moo def interview wax ci moom itamit lu yéeme, daal ne wane ne moom nee na xam na système mu Nations Unies, ndax moom ni mu xamee système Nations Unies, Macky Sall amul benn chance turam feeñ ci liste candidat yi. Daal ne nañ xaar ba ki ba liste ya génn. Waaw, wax ci yu te moo nekkoon ministre des Affaires étrangères, wax fa yu doy waar lu ne mu wax ko fa. Ñuy dox di dox di dox ba mbir mi dem ba nekk nag réalité. Ñu dégg ne, nga dégg ma dégg ñu ni ah, président Macky Sall saisir na, bind na lettre président Diomaye pour officiel, pour mu soutenir ko, mu soutenir sa candidature. Ñu déggoon tamit ne président Macky Sall dane bu ko Sénégal soutenirul, moom du dem. Ci ginnaaw ñu yëg ne Union africaine moo insisté, presque dafa mel sax ñoo forcé président Macky Sall ne ko da nga koy doon. Ñu def fi sommet yàggul dara, président Diomaye demul, yebal premier ministre am. Premier ministre ba mu demee ca salle ba, chef d'État yi laaj ko ne ko ah, lu Sénégal wax ci candidature président Macky Sall? Premier ministre daal di ne moom de ba muy ñëw, président Diomaye waxu ko dara lu jëm ci fànn boobu. Chef d'État ya di jéem a jot téléphone président Diomaye, kooku injoignable. Li ñu injoignable yëpp nag tombé na fekk fii ñoom seen officine yi, waa nguur gi ña ngay saaga président Macky Sall rek naan du ko doon, du ko nekk, du ko nii, du ko naa. Ñu xëy suba démb, dafa naa démb la Adama Fall am tege sa téléphone bi nga di nga déglu. Barki démb ñu xëy suba rek candidature bi nag daal di officiel. Burundi bi nga xam ne moo jiite, mooy président Union africaine, Burundi daal di déposer candidature président Macky Sall. ONU accepté ko ba ñu dugal ko ci kii communication yëpp jol-jol yi. Foofu nag dëgg-dëgg mu mel ne gàcce moo am ci réew mi, ci benn ci waa régime bi. Waaye boo xoolee partout dans le monde, Afrique yi yëpp, boo dégloo RFI, di xool France 24 ak ñooñu ñëpp a kontaan ci, ndax nee naa Couz, ñu tudd am na tur, am na mbir yoo xam ne moom ñu tuddal fa rek déjà gañal la, ndam la. Ñu tudd président Macky Sall ci kuréel gu mel noonu, mu bokk ci candidat yi, di jongante ci candidat yi rek. Loolu defe naa du sagu Sénégal, mais sagu Afrique la. Dama dafa mel ne benn réew Afrique rek Nekk ci Coupe du monde ba, africain yëpp war ko soutenir. Noonu la yëpp Macky Sall yii mel, ñëpp bëgg ci, ñëpp àndandoo ci kontaan. Waaye itamit ñëpp jaaxle ci dégguñu benn communication officielle bu état du Sénégal def. Ba tey ñu gis ci journaux yi ministre des Affaires étrangères daay dem ca Sud Quotidien la ko waxee, daal di ne Sénégal ñoom dañ leen na écarté ci tabb bi ñu tabb candidature président Macky Sall. Muy doy waar nag cause yow mi nga xam ne kii mooy Cheikh Niang di ministre des Affaires étrangères, moom lañu yabal ca fee mu wax fa. Ñemew ñoo génnee communiqué, ñemew naa, mais ki lañu yabal mu wax wax ju doy waar joo xam ne wax dëgg fa Yàlla cause defe naa ne ñii ba ñëwee ba tey ci ay doy waar doy waar lañ jëm, mais bu mel nii kenn mësu ko. Ma bëggoon nag am sa jàngat ci péripétie candidature président Macky Sall ba tey mu nekk réalité, ak état bi góoru président Diomaye taxawaay biñ ci am, ak daal ñi ànd ak ñoom yu ñaaw yi ñuy wax ba léegi léegi yëf yi nekk réalité, ak looñ ci mën a wax.
Waaw, jërëjëf Aïssatou. Wolof de dañ jël dafa waxul ay di jàmbat.
Dëgg la.
Kon tey moom kenn mënul sumba waxtaan ci réew mi te doo indi sujet bi. Tey monde entier moom la ñuy waxtaan. Bu dul guerre ba, lii mooy actualité bi nga xam ni moom la ñëpp di seetaane.
Dëgg la.
Man nag ma wax ci du guléet, ndax ay weer a ngi nii wala au moins at, xëy na dañ dul déglu rek. Ma di ci wax di waxaat. Dem naa ba ci ay sorties, ma génne règlement intérieur bi nga xam ni noonu la ñuy fale secrétaire des Nations Unies, teg ko sur la table, fàttali ni leen Sénégal mu ci ànd ak bañ cee ànd, mënul tere Macky Sall doon candidat.
Yaa nga wax loolu.
Génne processus bi yëpp ni muy def pour doon candidat. Ñaareel ba ma wax ni Macky Sall du doomu aadama buy làmbatu.
Waaw, yaa nga ko wax.
Du koy làmbatu.
Déedéet, fu mu.
Vraiment ma di ko remercier man personnellement, ndax maa ngi fàttaliku bi mu nekkee président bi may jëkk recevoir, ci lu ñu bare xamul. Versailles laa dem, toog ak président Wade, ñu waxtaane lu bëri bëri bëri. Cheikh Amar ak may dégg. Mu bind lettre jox benn bi Cheikh Amar, ni ko boo demee joxal ma ko Macky Sall. Jël benn copie bi ni ma xaw ma kañ nga koy gis, mais fexeel ba gis ko. Soo ko wanee dina xam ne maa la yónni, waxal ma ko nangam ak nangam ak nangam. Bi ma ñëwee jaar ci Madiambal Diagne, ma di ko nuyu au passage, muy nit ku bëgg réew mi nag. Dama koy faral di témoigner tous les jours.
Waaw, chaque jour nga wax ko.
Parce que dama ànd ak moom ci ay diggante yoo nga xam ni. Bëgg.